Tu es condamné. Parce que mën na ñëw luyee di jigéen nax la ngeen di sekk ba mu xëy gis góor mu ñëw la kii mooy sama jëkkër, mais boobu nag war nga mën a jël sa disposition, nga jël sa ay distance sa diggante ak moom. Ba mu demee ba génne ko magam ju mbokkal bàyyi luyee ko itam tàggoogul ak moom, te kër gi mu moom muy kër ndono mu dëkk fa lu yaas du ko ci fekk du ko génn, mais moom moo war a jël ay mesures. Dama defe nag waa ji dafa desee yax bu setul ci ndaw si, parce que am na loo xam ne ku la ko def te am jabar soo bëggee mu fajo mu jeex.
Ci naka?
Ok.
Mais jabar joo xam ne ci famem nga ko takkee yaay.
Ah non.
Te ndaw see ko yor ci kër gi.
Loolu du ci dara.
Non, xam nga
Du ci dara.
Ah waaw, baax ci koo bëgg génn ci moom.
non. Xam nga
Mbëggeel la.
Bëgg seen diggante dara du ci desati.
Njaga da yow danga maa laaj.
Mbëggeel la.
Lan la?
Mbëggeel la.
Njaga daf maa laaj ni ma waa ji, dama la ne waa ji su bëggee mu dakk mu dakk.
Yaay.
Ci naka?
Nga ni ma ci naka may tontu.
Waaw.
Ma ne la ndaw si ne ci kër gi nga sëkk ak moom ngoro takk bàyyi ko fa dem, nga xam ne am na jëkkër, nga jël beneen jigéen takk ko mu tas sa sëy, nga nekk ci kër gi génne ko mu dem luyee jàkkaarloo yoo xam ne kooku fas yéene tàggale ko yow, nga dem def sa ay ngoro mu dem yàq ko.
Déedéet, déedéet.
Soo bëggee mu dakk mu dakk.
Nu muy dakkee yaay?
Waa kay, xam nga lu muy def? Ku am jëkkër kay yomb naa boole.
Boo koy boole?
Ku yuuxu ñëpp wallu si la, mant ku yuuxu ñu wallu la. Su yuuxoo su ko siwtaanee wax ak jëkkëram boole ko ay bokki jëkkëram, mais nit mu leen a nekk te xamoo kennam.
Léegi nu mu koy boole sa jabar ji, nu mu koy boole sa jabar ji, man maa doon tëdd ak moom.
Waa mais yaay bu jigéen bi bu ko jaralee sax sëyam tas.
Mais non, mais Njaga su bëggee
Waaw.
Parce que à ce rythme kii jaral na ko sëyam tas.
waaw, mais moom bëggu la tas, ndaw si bëggu la tas, ndaw si bëggu la tas,
Donc moom sëy bi ak ñàkk sëy bi yaakaar naa ni moom la yemale.
Nu mu koy boolee?
Waa baax na.
parce que ndaw si su bëggoon tas,
Ndaw si bugguloon tas day génn kër ga.
ok,
Merci.
Ndaw si tas beeg ñàkk tas bi la yemale de
ndaw si dafa
La yemale.
yaay. Kii parewul
nekk jigéen buy fokkat
Waaw kay.
pour bàyyi.
te li mu am doyu ko. Kooku bu boole woon jëkkëram ak waa ji sax dana wut keneen teg ca. Ku benn doyul ñaar doyul la, boo amee ñett sax du la doy.
Dëgg la.
Te gis nga Njaga, nañu bàyyi di oyofal façon jikko yooyu.
Waaw.
Dafay du lu ñu war a condamner avec ferveur, parce que xam nga jamono bi mbon dafa yomb léegi.
Ak di tante di tante lu bon.
Parce que léegi ku bon wutal ko alibi. Waaw, ku bon rek wutal ko lay.
Démb yaay daguma la, da nga wax lu am solo muy di jéem a démb ma waxtaan ak sama benn kilifa bu am solo, Pape Ousseynou. Mu ne bari na jigéen ñoo xam ne dañuy am jëkkër am far, xam nga lu koy waral? Dañuy nekk ak seen jëkkër, Yàlla suturaal leen, ñu xam seen jëkkër kese, lu mu mën ak lu mu mënul lijjantiwoo ko parce que moom nga xam. Bés bu la seytaane duggee nag ba nga romb benn maam Sidi bu toog ci coin nga ni man mii kat foog ma cokkaas maam Sidi wala maam Sidi cokkaas la. Yaay bés boo tàntee loolu ba nga séq ak loo warta séq ak maam Sidi ba maam Sidi raw sa borom kër, fooy bàyyee maam Sidi?
Ten firi woon naa la ko.
Cat léegi nag ah firil nga ma ko.
Mës naa la koo firil.
Njaga
Waxoon naa la ni la marakis mii
Waa
amul bañ koy defar marakis.
maam Sidi waneel ko marakis mi waay.
Adja Ndaak marakis bi ko cordonnier bi defaree ba pare amul gauche amul droite.
Professeur Fall la. Waaw
Da ngay sol ci gauche muy gauche.
waaw
Mu doon gauche.
waaw.
Nga sol ci droite muy droite.
Mu dem ba adapté wu.
Léegi boo demee ba mu miin sa tànk gauche bi, boo ko bëggee yóbbu ci droite bi day bañ.
Day bañ. Waaw waaw.
Waaye boo ko fa bàyyee ma summi ko, maam Sidi gën maa yaatule tànk sol marakis mi. Man tamit man sax man su ma ñëwaatee sol damay xam ni marakis mi am na keneen ku ko sol ndax ku dul man.
Kurul man.
Yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax. Moo taxoon bu am na loo xam ne boo ko yoree xamoo lenn xamoo fenn da lay doy.
Dan naan kenn du namm lu mu xamul.
Dama ni nañu moytu, nañu moytu, nañu moytu. Gis nga jigéen ak góor yëpp yomb nañoo jàpp fenn. Ma gis nga tey sa jëkkër ñëw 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 ba si àgg ne la non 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 ngeen baal ma damay jàngale. Ñëw tey rek wala sa jabar wala sa jabar
Waaw bu doon gros mot de waaye.
gros
Ah déedéet.
wala sa jabar ñëw tey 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 bëgg soppi nun togginu guddi.
Togginu guddi mooy lan?
Togginu guddi. Waaw, damay bañ a wax gros mot.
Ah
Yaa ngi dégg? Damay bañ a wax gros mot.
man comprendre ma de.
Yaa ngi ma bul wax gros ah déedéet.
Maam Sidi da ngeen comprendre?
Mantu jun mbeng
Ah
Waa dëgg dëgg.
borom bàyyi Njaga rek bàyyi Njaga.
Moo ne ma bu ma wax gros mot de.
man comprendre ma. Maam Sidi lu mu bëgg a wax?
Dama ni ñi may seetaan xam nañu. Maanaam
Dama ni Njaga lu mu bëgg a wax?
ngay lekk domadaa guddi gi façon domadaa nga daan lekk.
Waaw.
Tey nga ni ko noonu nañu changé façon ni domadaa gi te def ko façon ni maafe.
Ah léegi.
Non, fan nga li mu la war a njëkk mooy fan nga xamee façon maafe te ñun ñaar ñoo ko war a xamandoo.
Ah ok.
Kon am nga foo lekk maafe. Ba tey ba tey ba tey guddi tey.
Ah Fall waaw, waaye Fall waxtaanu jigéen parfois dañuy toog di waxtaane ni ñu toggee maa fe ah yaay.
Ah déet déet ana ah waaw. Kon bu ko góor gi ñëwee waxee tamit garaawul.
Ku góor ki.
Ñooy waxee façon
Non, góor nag baax, góor ñi nag baaxoowuñu waxtaan yooyu seen biir. Dañ waxante dëgg. Am na ci, mais baaxoowuñ ko laa wax. Waaw, góor dafa rëy ci boppam te jigéen ñi dañuy wax.
Dañoo commencé semaine bi, dama cee bëgg a yaru ba àjjuma, incha Allah. Man.
Fall bii tam moom mënoo ci yaru.
Non, man dafa am fu ma bëgg a duggee. Gis nga mantulaay, mbokk yi, lu rafet rafet na, waaye nañu moytu diw jabaram faatu ñu ne nañ ko may Maam Sidi. Est-ce que ndaw si bëgg na Maam Sidi?
Waaw.
Yaa ngi, c'est-à-dire que jigéen ñu bari lor nañ leen.
Waaw.
Ci bi seen jëkkër faatoo, xamatuñu mbëggeel ndax lu rafet li mbokk yi bëgg mooy duñ ko bàyyi mu génn kër gi, waaye nag ko diw yor.
Léeg-léeg dañuy seexlu.
Waaw, parfois ñu seexlu la, mais parfois fekk mbëggeel am. Xam nga xol day bëgg.
C'est vrai.
Parfois Maam Sidi mi ñu la may noboo ko, waaye bëgg nga rafetal yow it, parce que sëy nga fa sëy bu rafet ña sëy kër ga nga duggoon muy sa kër jëkkër, mbokk yi jàppale nañ la ci biir, suturaal nañ la ci biir, ba luñ la teraanga defal nañ la ko ba nga xam ne buñ la waxoon dugal ci kii nga dugg ci ñoom, waaye fekk na mbëggeel amu fa.
Ah Fall, léegi nga sacrifier sa bopp.
Yaa ngi dégg, bari na jigéen ñoo xam ne sacrifier nañ seen bopp. Wallaahi, te fekk na kañ la nopp bëggu leen. Am na góor goo xam ne moom xemmal na, xemmee woon na leen ca ba seen jëkkër di dund. Jëkkër ji faatu, mu ni dama koy donn. Gis nga sëy boobu 3 weer lay am, muy 3 weeru céet lay am. Mooy xemmem bi fu mu jeexee.
Mbiree jeex.
Mbiree jeex, parce que nee nañu weer lay doon, semaine lay doon, baa weer, baa 3 weer, baa at, ba la 3 at. Yi des yëpp nag ñu commencé fa la seetu yam. Yi des yëpp rek da ngay dégg ñu ne ba ca kaang ba rek, waaye 3 at fa la ceetu yam.
Sama terme yaay, ba ca kaan ba rek.
Waaw, kon nag nañu xoolaat mbokk yi mantulaay ci ñi ñan bu seen jëkkër yi faatoo nan lañ leen di mayee. Nañu laaj ndaw si.
C'est vrai.
Mais jekk ba si àgg rek ñu ni téññ na rek, ñu ni jox nañ ko papa di diw, jox nañ ko grand diw, diw donn na ko, fekk donn na ko waaye donnul mbëggeel ga. Léegi nag te am na koo xam ni ñam na lem ba pare, il faut muy bëgg mu miin lem. Kooku nag bu bëggee lem te ragalul Yàlla, dafay bàyyi ki nga xam ne mënu koo jox mbëggeel te mbokk yee ko ko may, dem di ko seeti feneen. Moo tax mbokk yi foofu laay alerter rek pour ñu bàyyi xel ci ñi nga xam ne seeni jëkkër day faatu ak façon yi ñu leen di doon ne man.
88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Mën ngeen woote dugg ci émission bi, participer, wax seen xalaat. Su ko defee ñu jokkalante, yaay booy.
Mais xam nga Ndiaga dafa indi facette bu am solo, mooy sentiment bëgg. Loolu nag mi ngi engagé ku.